Ay ca bàkk ba jib na de. Yéen kay groupe des médias xëy dikk ci Ousmane Sonko may dànxaaf ci koppar gu toll ci 100 milliards yu ne mes si gaf ak réew mi, te dara waralu ko lu dul leb gu metti ga nguurug Sénégal nekke te naru saa yem nag. Ndax Ousmane Sonko nee na bu mu bett kenn nag bu nu fi amee borop 345 ci ay milliards, waaw, 345 milliards, ndax foofu la nu Macky Sall jëmee. Lépp naa leba leb ba loxo bu tëw banku, te loo leen ci xamul loolee mooy les waxul ga nga xam ne moo tax mu woote dialogue gi nu mel. Ousmane Sonko mooy ni xam ne 100 milliards cin fëxul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes. Sonko nee na ani koppar ba, te nag Macky Sall na wax si ali kàll gi moo gën muy woote dialogue boo xam ne nii gëm sa tus. Vox Populi ne dialogue boobee de su doon liir buy doog a juddu bi yeeboo ñu xam ne dellu na, ndax Ousmane Sonko tuddee na ko ndem si yàlla si ba noppi nag yekk lu mel ni xamee ku jëg politique gamu jàppee ni danoo yaafuus. Te Jimboori Sall mi nga xam ne dafa jàppee boppam buur dictateur na xam ni kon daal liñ koor gi dikk na, dinaa jàkkaarloo moom te duma ko may dara nag. Réew mi quotidien ni kon Sonko boycotté na dialogue ba, ndax nee na lii Macky Show rek la nag, ay caaxaan, ay tappale. Moom mii ko woote dara safu ko, askan wi ñoruñu ko. Tey jii ñi nga xam ne ñoo fi nekk di yolos yolos yi noonee ne ay personnalité yu crédible lenu, ñoom la ñu tànn ñu war a jiite dialogue bi. Ani fi ñu nekkoon si 7 at yi nga xam ne Macky Sall moo fi nekkoon di dicté ay loi am, caxat-caxatee nguur gi, salfaañi ko. Sonko nee na lii rek nag laay laaj ca 24 heures. Les Échos ni ko Famara Ibrahima Sagna de ak ku jëg politique gi Ousmane Sonko mayu leen dara. L'évidence ni neexul ba neex nag, waaye Ousmane Sonko mii de mooy capitaine ga nga xam ne mooy dawal gaalu ku jëg politique gi. L'exclusif ni loolee rek tax mu delloo loxo Macky Sall may tàllal wootab dialogue, ndax nee na ay kàddoom jarul dóor sa doom, lu mu la dig midi bu yeboo nga xam ne balaa une heure dana sa génn ba mu set wecc. Dóor kat bu mag a ngi nii. Suux soi ni ko Macky Sall bu dee dóor kat de xanaa nag yow ngay ngóor contraire. El Hadji Amadou Kassé si Sud Quotidien nee na ko Ousmane Sonko wax amul dara amul nag, démb wees na ngal la, waay nag nañu xool li sunu kanam te dialogue bi de ëllëgu réew mi rek lañ suy pencoo waxtaane ko si. Kon nag képp ku nga xam ne Sénégal moo la ñor war ngaa teew si boobu lépp dialogue, soobu ci waxtaan wa. Waxtaan woowee l'enquête nee na ñu ko war a jiite ñoo ngi nii: Famara Ibrahima Sagna, Babacar Kanté mi si dal geex tey gi, général Mamadou Niang ñàkk caaxaan te ñëpp nangul ko ko nag, Aliou Sall expert la de ci wàllum jokkalante sa biti réew, Majib Ndiaye mi nga xam ne doxkatu jàmm bi, médiateur bu mag baa ngi nii. Ñii ñooy juróomi doomi pend naar yi nga xam ne ñoo war a jiite waxtaan wa. Le Témoin ni ponkal maa ngi nii, Famara ak ñamu yàndal. Général Niang moo war a jiite kon commission cellulaire ba de. Juróomi doomi pend naar yi loo leen ci xamul tey ji lañu leen war a installé. Fa coow li installé kay moo di Parti démocratique sénégalais ak Omar Sarr ma demoon wuy ji si ndorteelu dialogue ba. Dakar Times si nii lu jiit njàkk bi boo ñu xam ne Karim Meïssa Wade mi de moo di njàkk Wade fils, ndax coow li mooma jaxase na parti bi, tas na parti bi, xar na ko ñaar à distance nag. Mamadou Diop Decroix si L'As Quotidien nee na li ñu intéressé ñun du lenn lu dul démocratie delloowaat ci place am nga mu amoon fii ci réewum Sénégal. Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade ñu bàyyi leen, ñetteelu mandat moom kenn xalaatu ko, waxtaanewuñu ko sax. Le Soleil yéen kay moom dikkaat si coppite ga nga xam ne rek fës kéne nañu ko andi ci code bu collectivité territoriale bi ak la sa dëxëñu. Libération moom la mu dëxëñ moo di rek egbedi ma nga xam ne moo génn loon paak benn policier ak benn ASP sa Ross Béthio sa Mauritanie. Doyen des juges de yóbbu na ko chambre criminelle, ñu war koo mën a àtte nag ni ab jihadiste. Critique yéen kaay moom dafa dikkaat rek ci faatuk Adja Rokhaya Wagne mi ngi xewee sa Rome de. Yéene kaay bi nee na sa raaya la daanu de, laata muy jóg nag si la ko métro bi tànc mu doxi fa ñàkk bàkkenam. Jeexaleex L'Observateur ak sunu gaynde football yi. Aliou Cissé tey ji la war a siwal liste joueur ya nga xam ne ñoo war a dem CAN 2019 sa Égypte, te soo moyul nag Abdoulaye Diallo, Saliou Cissé, Henri Saivet daañ ci bokk de. Lu mu si manti doon daal dafa jot, dafa jot de. Bu ñu jëlee coupe bi dañu ko war a jël, bu ñu ko jëlul it dañu ko war a jël, ndax danoo sonn, damm nañu, tàyyi nañu nag si yaakaar gu tas gi. Départu gaynde, arrivé muus moo fi war a jeex. Coupe bi si boppam la ñu bëgg si jamono ji nga xam ne nag nguurug Sénégal fast track la woote, kon coupe bi nanu ko fast track mu ngoog. Dig daje si yéen kay, jaa ngeen jëf.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.